Ami internet Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Nee naa leen tey ñu ngi marché HLM seet si koo xamante ni si kenn dootu ko présenté ci wàll bi mu nekkee. Dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Infos Rewmi. Matar, nuyu naa la.
Waaw Fafa, maa ngi lay fay. Ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu, di nuyu ñi nga àndal, di ñaan seen jàmm yàgg bu baax, di la siyaare bu baax a baax daal.
Boo ñu doon wax ci sa bopp tuuti, kan mooy Matar?
Waaw, Matar nag jaar na si marchand ambulant, jaar na si yeneen bagage comme ñëpp, ba tey Yàlla def ko mu ñëw fii di liggéey ak ay magam. Xam nga, nekk ci liggéey bi daal comme nu mu ci war a nekkee ñëpp daal, jox liggéey bi fula, jox ko fayda, te boole si tamit respecté client yi. Kenn ku nekk boo ñëwee ñu jox la sa àq ak sa yelleef, ba lépp loo soxla si place bi rek, moo xam da nga bëgg a naan wala bépp service boo soxla bu bokkul ak jënd ak jaay sax, ñun dañ la ci taxaw quoi, parce que on est la famille quoi, ñun ñëpp ñoo far quoi. Nit ku bu ñëwee pour jënd si yow, bu soxlaa leneen da nga ko see war a taxaw, parce que bu ñëwee si marché bi yow la fi xam quoi. Kon nag yenn besoin yi muy soxla yëpp da nga ko see war a jàppale ba lépp mat quoi. Waaw, di leen remercier client yëpp nag, wax dëgg Yàlla client yi ñoom ñëpp a baax daal, parce que képp ku ñëw rek yéene na la xaalisam quoi. Mais dañuy am taxawaay boo xam ni client bi bu ñëwee dañ koy yéenee bagage bi mu soxla yëpp ñu matale ko quoi, parce que client bi moom boo koy jaay rek war nga koo yéene li ngay jaay quoi. Waroo koo wan ni bagage bi maay borom, da nga ko war a wan ni li nga bëgg nii man maa la ko gën a yéene quoi. Parfois sax nga am client yoo xam dañuy ñëw jënd benn affaire, li ñuy jënd seen xaalis du ko mate, mais yow yaay obligé rek xool benn affaire boo xam ne wóor na la soxla na ko, nga ne ko demal, boo amee nga yónnee xaalis bi quoi. Am na ñoo xam ne ñoom, am ñoo xam ne bu ñëwee moom vraiment loo leen mën di jox bu ñu àggee dina la envoyé, mais am na si ñoo xam ne doy na waar daal, doy na waar.
Kon xasee ba nga encaissé pare dem nañ seen.
Waaw, ñooñu moom dootoo leen gis à vie, mais am ñoo xam ne mën nañoo dem lu yàgg ñëwaat. Am ñoo xam ne tamit première fois rek mu dun da nga leen a gis doo leen xam, mais boo leen lebalee da ngay mujj rus sax, parce que ñoom bu ñu demee dañ lay envoyé sa xaalis ba teg ci dara ne la kóllëre gi nga sàmmante ak man moo tax ma defal la lii quoi. Parce que clients yi dañ leen remercier bu baax, parce que lii yëpp ñoom la quoi. Waaw, beneen bi tamit di sant sama mag yi ma xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, ñu doon ay nit ñu jàmbaar ñoo xam ne dañ maa yaatal ci liggéey bi, yaatal ñëpp daal. Liggéey bi daal travail en tout la quoi, parce que kenn ku nekk li nga war a nekk yaa ngi ci. Kon nag noonu la ñuy ñaan liggéey bi gën a jëm si kanam rek, di ñaan tamit bépp client boo xam ne ñëw nga fi Paleen Cuuraay, lépp looy soxla rek boo ñëwee incha allah dina la ci taxaw quoi. Waaw, loolooy nuyoo bi ah.
Mais est-ce que nekk góor ba pare di liggéey yenn liggéey yi nga xamante ne tey buñ ko daan gis ñu bari ci ay jigéen lañ gis ñu koy liggéeyee, ndax buñ xoolee tey ji yu bari ci mel ni ay sër ak affaire yooyu noonu jigéen lañ daan gis mu koy jaay, mais gis nañ ni milieu bi léegi góor ñi ñoo ëpp luñ ci nekk, ñoom ñooy jaay cuuraay yi, ñooy jaay fer yi, ñooy jaay nuisette yi. Est-ce que léeg-léeg aussi tamit du ngeen ci dégg ay wax yoo xamante ni si du leen neex daal?
Waaw, bien sûr, parfois nga dégg ay critiques, parfois sax nga statut benn affaire wala nga dugal ko internet ñu wax la ci wax ju ñaaw, mais da ngay xam ne yow sa liggéey moo ko laaj quoi. Parce que nit ki parfois, ah, nu ñu koy waxee sax, image bi bu nit ñi dañ lay juger sa image te xamuñu ni affaire bi du si image, liggéey moo la boole ak ñoom rek. Même am na yenn kàddu yu vulgaire yooyu waxante client bi sax, même day xam ne kii nii yow meloo noonu, liggéey bi moo la boole ak moom rek. Boo jógee ci liggéey bi yow da ngay nekk comme ñëpp quoi, bonoo quoi, parce que liggéey bi parfois day laaj lool, day laaj client bi soxla yenn astuce yi, bu ñëwee nga wax ko lu leer quoi, ni ko lii pour partenaire la wala lii pour lii la, nga wax ko ba mu leer quoi, moom mooy tax mu xam ne ñu koy jëfandikoo. Waaye bu ñëwee rek nga ne ko nga jaay ko produit bi, moom it du xam nuñ ko utiliser quoi, faaw nga leeral ko ba mu leer, même affaire de sër yeeg yooyu noonu yëpp. Mais xam nga rek liggéey bi mu tolluwaay la quoi, parce que loo liggéey bi lu mu gën a dem rek, li liggéey bi laaj da nga koy matale quoi, parce que client bi day bëgg soit bu ñëwee si benn place yi muy soxla yëpp mu jënd ko. Parfois client demandé loo xam ne sax daawoo ko jaay, mais bu ëllëgee da ngay dem wuti loolu di ko jaay pour service client bi quoi. Loolu liggéey bi demee ko.
Parce que gars yi nee nañ yéen ni ngeen mën a wax ji, ni ngeen ko mënee ak yenn explication yi ba mu clair, jigéen ñi ci nekk di ko jaay sax mënuñu ko. Mais loolu lan la? Wax ji lu ngeen di jàng, lu ngeen di répété la, wala luy ñëw brisement noonu, wala lan la? Da ngeen koy répété wala da ngeen koy jàng? Parce que gars yi nee ñiy jaay cuuraay yeeg fer yi, góor ñi liñ mën a wax non, jigéen ñi mënuñu koo wax. Loolu lan la?
Waaw, mais liggéey la rek, liggéey bi loo gis lu nekk da nga koy jàng quoi, parce que liggéey mënoo xëy xëy yor téléphone bi, nit ki ñëw nga koy jaay nga ne ko téléphone bi lii ak lii la. Lépp loo gis rek liggéey la, da ngay xam lii produit bi niñ koy utiliser, ni lii ak lii lay jëriñ, lii ak lii lay def. Bu client bi ñëwee nga mën koo expliquer lool, ni ko produit bi lii ak lii lay jëriñ, lii ak lii nga ci utiliser, lii ak lii nga ko utiliser, moom mooy tax mu mën a xam njëriñ bi quoi.
Mais loolu fi ngeen di jëndee bagage yi, gars yi ñoo leen xeex, wala yéen bu ngeen jëndee bagage yi pare yéen yéenay ñëw xool seen teg seen ay affaire ni que lii kat nii lañ ko war a utiliser, nii lañ ko war, da ngeen di xam ñi leen di jaay dañ leen wax nan lañ koy utiliser?
Non, jamais, ñun dañ ay médecin tamit, parce que produit bi booy jënd ku nekk yow dañ lay wax ne la produit bi lii mooy njëriñam, comprend nga? Yow boo la neexee ne boo xamee ne lii mooy njëriñ bi nag, Boo ko defee nag yow boo ko jëndee nga mën koo waxaat say client ne leen client bi produit bi lii ak lii lay jëriñ, lii ak lii lay jëriñ. Mais nag duñ xëy xëy jënd benn produit rek ñëw di ko jaay client, yebewuñ leen noonu sax jamais. Faw produit bi ñuy jaay ñu xam lu muy jëriñ ak lu muy utiliser, lu muy jëriñ ak lu muy def daal, doo koo mën a jox client bi quoi. Waaw, noonu lay demee toujours.
Ndax mës nga cee am ay tolof tolof loo xamante ni mës nga ko cee dund? Par exemple nga jaay benn client benn produit boo xamante ni si amaana ni mu koy utiliser baaxul, wala xëy na yow peut-être ni nga ko waxee déggewu ko wala dara, mu dem utiliser ko am ci ay problème ak yenn yi, ba xam mës nga cee jànkante yenn problème yooyu?
Non, problème boobu nag wax dëgg Yàlla mosuñu ko am suñu liggéey quoi, wax dëgg Yàlla, parce que ñun moom suñu liggéey dañ koy seetantal quoi, du question luñ jot rek jaay. Parce que produit yi ñuy jaay yëpp ñun dañuy seetantal ba xam produit bi luy njëriñam ak lu muy def. Parfois sax ñu jaay benn produit boo xam ni dañ koy doog a jënd, dañ si am stock bu bari, mais dañ koy jaay benn client, client bi du si gis boppam, loolu la ñuy découragé loo si produit bi quoi. Parfois mën nañ koo teg di ko teg ba kenn laajaat ñu ko ñu doog koo jaay. Mais produit bi nga xam ne client bi day ñëw mu satisfait ko, boobu moom dañ ci sawar di jaay. Client bu ñëwee dañuy am envie confiance wan la ni la produit bi lii ak lii lay jëriñ, lii ak lii lay jëriñ. Bu ko defee nga mën a am confiance jënd ko, jëndal sa morom, parce que am na produit yu bari yoo xam ni boo koy jaay si kenn ngay commencé, mais kenn kooku daf lay indil fukk, parce que produit boobu daf koy satisfait quoi. Noonu lay demee toujours. Mais nag wax dëgg Yàlla mosuñu si am problème jaay kenn benn affaire mu ñëw ne li nga ma jaay daf ma lor wala li nga ma jaay baaxul, affaire yooyu. Non, bien sûr loolu moom musul am quoi, musul franchement. Wala wax dëgg Yàlla kon fàttaliku ma ko foo xam ne mas naa jaay nit dara mun ma li nga ma jaay baaxul quoi, vraiment.
Parce que mënul ñàkk tamit, parce que liñ naan ci li ngay liggéey aussi tamit ci ngay juum. Léeg-léeg nga jaay nit ni ko lii baax na, mu dem ba këram xëy na gisu ci loolu, wala mu dem ba këram affaire bi def ko dara, indil ko ay effets secondaires yoo xamante ni moom xamul fu mu koy waxee. Yooyu noonu mënul ñàkk ci métier bi, wala peut-être xëy na jigu ko mu ñëw ne la li nga ma jaay baaxul.
Waaw, bien sûr, parce que mënul ñàkk daal, liggéey boo gis ku ne dina am ay erreur yu sew quoi. Mais nag parfois li la ci dab mooy client woo la ne la produit mi ma jaay li nga ma ci waxoon gisuma ko, patati patata. Mais parfois nga ne ko loolu traitement la, faaw nga koy utiliser par trois fois ci semaine bi. Mais moom duñ ko am, ñu bëri xamee wuñ ko noonu, dañuy yaakaar utiliser produit bi da nga koy jënd utiliser ko tey rek am ko tey, mais loolu mënul nekk quoi. Produit faaw traitement lay nekk, nga koy jël traitement traitement ba mu may la li nga bëgg waa quoi. Mais mosuñoo jaay produit boo xam ni dañ siy jaay nit mu ñëw ni la produit bi daf ma lor wala daf ma jox ay effet secondaire, affaire yooyu noonu. Ah, wax dëgg Yàlla moom mosuñoo am kii yooyu quoi, mosuñu see dund problème yooyu wax dëgg Yàlla. Problème yi ñuy dund daal mooy tey client day ñëw problème facture daal, ne la defaroo ma facture, bagage yi xaw ma lu ma ko jaay, affaire yooyu noonu, patati patata. Mais loolu désormais loolu moom dañ ko bañ ba léegi ku jënd ku nekk dañ lay defal facture, dañ lay defal facture bu leer quoi, nga xam liñ la jaay lu mu doon. Boo ñëwaatee, boo indiwaatee bagage bi sax ni lii neexuma, ñun duñu bëgg problème, dañ la naan la indi bagage bi ñu changé la beneen produit ngir bañ coow quoi. Mais nag am na ñoo xam ne franchement dañoo xaw a métti quoi, mais yow yaay comprendre sa liggéey la bokk, buñ la harcelé tamit yow yaay noppi rek xam ne sa liggéey la bokk, bu jeexee jeex na quoi, toujours noonu lay demee.
Ndax tamit du ngeen ci am ay problème yoo xamante ne nit ñëw jënd, nga calculer ko, mu jël ay bagage, xool lu ko neex jël yëpp ci biir noonu rek mu profité la ni la carrément jox naa la xaalis? Ndax doo ko ci am, wala léeg-léeg nga jaay nit ba pare, baal ma, mu randal dara yóbbaale koog yooyu ay affaire de kii yu ndaw daal, ndax yooyu tamit du ngeen ko ci dund?
Waaw, bien sûr, loolu mënul ñàkk. Maa ngi seetlu bu mujj sax sama frère bi moo doon jaay benn femme am, mu ko jaayee ba noppi benn client moo ñëw di jënd jëndlu, jël pochetam yóbbu xaalis bi si newoon yëpp. Franchement bilaay affaire bu doy waar. Mais toujours rek ñun dañuy comprendre, moom it daf ko comprendre ne ko yóbbul bagage yi, boo àggee nga envoyé wat xaalis bi. Toujours moom it mu gore bay bëgg a dee àgg def li muy def envoyé xaalis bi quoi. Mais yooyu toujours dañuy am ay problèmes yu mel noonu, nga jaay nit mu ni la jox naa la wala joxuma la wala wecc nga ma wala wecci woo ma, coow yi sew yooyu toujours ñun dañ koy éviter quoi.
Wala nga jaay ko pare mu yóbbaale leneen valeur boo xamante ni sax moo ëpp la mu fa jënd, loolu tamit du ci ñàkk.
Waaw, lu si ñàkk, xam nga parfois tamit bagage yi day bëri, parfois mën nga jaay nit mu yóbbu dara sax te doo ko yëg. Parfois tamit nga gis client bu gore mu yóbbaale dara dem ba këram woo la ne la lii kat gis naa ko sama mbuus bi mais fayu ma ko, comprendre nga, yooyu day ñëw delloo si la ko. Wala parfois nga gis koo xam ne tamit da koy taaj, mu wóor la ki client bi nga jël lii nii jëlu ko, mu ne la fay naa la ko, mais da ngay obligé bañ coowle rek nga ne ko garaawul, loolu lay am. Wala parfois sax nga jaay client dara, comprendre nga, mu ne la lii laa koy jëndee wala fer na du jar lool, mais yow da ngay xool lu ko neex rek, boo ko jaayee affaire boobu noonu nga xool beneen bagage boo xam ne yow di nga ci mën a gañewaat leneen lii. Noonu lay demee toujours. Mais client yi moom toujours rek dañ leen di comprendre quoi, kenn di leen fekk si seen bëgg-bëgg, mais noonu la quoi, client yi moom faaw nga koy fekk si bëgg-bëggam boo ko bëggee am.
Léeg-léeg est-ce que seen diggante ak ñi nga xamante ni si mooy femme mariée yi, ndax nee nañ gis nañ ci ñoo xam dañuy ñëw pour jënd, am ñoo xam te sax duñ jënd, dañuy jënd peut-être que jënd tax leen jóg, xëy na yow mi nga xam yaay jaay affaire yi yow lañ tax a jóg, yooyu tamit ndax du la ci dal léeg-léeg gars yi di la woo bëgg la indi si kenn ay kër ak affaire yooyu daal? Mun see ñàkk.
Man waaw, man mas naa si am benn problème sax, maa ngi fàttaliku xaw na yàgg quoi.
Benn femme la nii, wax dëgg Yàlla, dafa ñëw, jëndul woon sax, mais dafa ñëw rek, ma xam ne kii dafa bëgg bagage yi quoi. Léegi ma commencé di ko expliquer ni que produit bi nii nga ko utiliser, nii nga ko utiliser, affaire yooyu noonu. Mais ma utiliser, ma proposé ko produit yëpp, benn bu nekk na nga ko si utiliser. Xam nga rek, mu jënd benn lu xam ne lu mën a jar 1000 francs la. Après si la dem ni ma jox ma sa numéro, ma après si laa ko jox sama numéro, mu dem këram woo ma ni ma est ce que doo ma seet si affaire yooyu noonu, affaire yooyu. Xam nga, ma ne ko man wax dëgg Yàlla mënu ma la seet, man dimanche laa am temps te damay repos quoi, damay dallu affaire yooyu. Ma dimanche bi ñëwal, man mën naa la paasal taxi, affaire yooyu noonu, wala mën naa yónni sama chauffeur mu jël si la affaire yooyu, xam nga, comprend. Ma ne ko non, garaawul pour ma ñëw sa kër rek, affaire yooyu noonu. Ma non, ma ne ko non, liggéey bi moom xam nga rek mooy loolu noonu. Mais xam nga rek si lan dem dem ba ci yàgg, si laa gis mu commencé di ma envoyé WhatsApp, di ma envoyé ay photos yu sexy quoi, di ma envoyé photo yu sexy, affaire yooyu noonu.
Jënd taxu ko woon, dala bëggoon a iri daal.
Waaw, peut-être mën na nekk loolu la quoi, mais nag franchement.
Mais loolu la moom amul mën a nekk, parce que ki lay envoyé ay photo sexe yoo xam ne kooku daf la bëggoon a iri.
Non, moom bi ma naan ma seet si ma ak sama kër ak yooyu moom, sama xel musul dem ci yooyu, parce que xam nga rek ama jàpp ni doomam la ma jàppee, parce que foofu am nañ ay relation yu sérieux, daan nañ waxtaan lu bari, di tooñante, affaire yooyu noonu. Mais bi ma demee ba ci biir ba ma xam ne man ñëwatuma gàllem, si laa gis mu envoyé ma ay photo yu sexy yoo xam ne doy na waar quoi. Comme ma ni ko non, mooy loolu.
Maanaam bëggoon ngeen ñëw daal.
Faale ma, man gis naa photo yi, ma ne ko lii affaire yooyu noonu, mais xam nga rek moom réagir quoi, mais boobu la ma mujjee dégg, wax dëgg Yàlla.
Yéen tamit da ngeen doy waar de, ni day ñëw jënd fii ngeen di wax wax yoo xamante ni si ah yow kii jënd sax danga koy yëngal daal, loolu tamit doy na waar daal.
Waaw, mais tamit liggéey bi loolu la laaj quoi, loolu la laaj, ab habillage bu ñuy sol la rek si liggéey bi, mais bu ñu wàccee dañ koy simmi teg na le, bu ñu wàccee dooni kii ñun la. Mais ab liggéey bi moom bu ñu si nekkee lim laaj lépp dañ koy jox, dañ ko koy jox, parce que client bu ñëwee, xam nga luy dem si taar rek ne ko li si taar la quoi, day neexal taar pour mu mën a comprendre quoi. Da ngay wax, da nga koy wax vérité bi quoi, pour mu mën a xam. Moom da lay jox respect, yow nga jox ko respect, mais kenn du dépassé moromam, si liggéey bi la yem rek. Noonu la demee quoi toujours.
Soo cee dund tamit beneen problème, comme si que nga jaay benn femme mariée boo xam te ne si dafa dem këram, xëy na peut-être li nga ko jaay neexul jëkkëram wala neexu ko wala dara daal, jëkkëram indil ko ci ay problème wala dara. Est-ce que loolu tamit mosoo cee am problème, nit nga jaay ko mu ñëw mun la sama jëkkër démb dafa mer, dafa lii li nga ma jaay nii nii?
Mais non, loolu moom mosuñu ko am. Problème bi ñu am daal mooy parfois nga jaay nit dara, comprendre, mu ñëw ni la loolu satisfaire wul sama jëkkër, parce que nee na affaire bi def ko lii, affaire yooyu noonu, xam nga, comprendre nga. Mais nag ñu si ëpp quoi, bu ñu dee 10 %, ah di ñu ne 15 %, 10 % yi dañ naan la li nga ma jaay neex na ma, neex na sama jëkkër quoi. Mais xam nga rek 5 % yi, mais amaana sax yeneen da ngay doy na waar daal, dañ naan la li nga ma jaay def naa ba sonn mais neexul sama jëkkër. Mais 10 % yi dañ naan la macha Allah sama jëkkër bëgg na. Parfois sax man bien sûr maa ngi rappelé am na ma ñaari xarit yoo xam ne indi nañ ma caabi oto, ni ma wax dëgg Yàlla guddi bi ma joxee lii ak lii, bi ma toogee 2 jours 3 la ma sama jëkkër may oto. Peut-être xam nga rek man leen waa merci, affaire yi noonu la jigéen.
Ci affaire yi ñuy jaay rek, yi sew sewaan yi si biir néegu kër gi daal ñoo génne caabi oto.
Waaw, ci li ma wax boog quoi, ni ma ci loolu la ko maye oto, affaire yooyu noonu. Ma ne ko waa affaire bi loolu la, jigéen moom da ngay jonge rek moo ko pooj, xam nga, fonk sa jëkkër quoi, di ko defal li nga mën lépp, comprendre nga, jëkkër moom sang la quoi. Waaw, kon da nga koy toppatoo, defal ko lépp loo xam ne war nga koo defal rek.
Mais gars yi nee nañ ma laajal ma question boo xamante ne si c'est pour yéen la, parce que yéen jonge gi ngeen jonge ak xeet yi ngeen di jaay nii, yéen tamit est-ce que seen jabar dina leen mën a satisfaire? Nañ waxante dëgg, parce que yéen li ngeen di wax ak li ngeen di def yëpp, yéen li ngeen di wax jabar, seen i jabar sax duñ ko wax, duñ ko def, loolu tamit doy na waar de.
Waaw, mais non, suñ jabar moom xam nga rek ñun luñ koy sant rek mooy mu gérer lal bi quoi. Ñun wàllu décoration yeeg waaye ñamax ñamax yeeg feeling yeeg yooyu noonu moom la ñu jox ñu lekk rek, mais li des lépp ñun ñoo koy gérer quoi, wàllum décoration yeeg, wàllum neexal yeeg, wàllum feeling yeeg, wàllum nuisette yeeg yëpp xam nga.
Mais yow en fait man li la sa jabar wala defar tam nekk surprise, yow boo ko xamee da nga xam fa nga jëm tamit, loolu est-ce que tamit dina neex daal?
Bien sûr man na neex de, li saf si lal bi saful si néeg bi. Ah, noonu la demee quoi. Xam nga jëkk ji góor moom loo jonge jonge am na yenn bànneex yoo xam ne sa jabar moo la ko mën a jox quoi, mënoo ko am feneen, comprendre nga. Kon noonu loolu la kaa bi demee quoi. Loo jonge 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 teewul bala nga mën a yëg sa bopp faaw sa jabar bégal la quoi, nga xam ni kii nag jigéen la quoi. Loolu mooy baax baax bi quoi, voilà.
Nan nga gisee couple Sénégal? Nan nga gisee couple Sénégal entre góor ñi ak jigéen ñi, yenn néegu sëy yi, naka nga gisee yow sa xalaat bu gàtt, naka nga gisee?
Waaw, néegu sëy de moom macha Allah moom mi ngi baax de, majeure partie boobu ñu si ëpp bokk, ñu si ëpp wax dëgg Yàlla sëy yaa ngi neex, sëy yaa ngi ratax, parce que sëy moom dañ naan dëgg bu ko lalee rek lépp neex quoi. Mais sëy boo xam ne moom ay fen ko laal moom daanaka du mujj fenn, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw fii ni la damay marié, comprendre nga, jaay leen ay valeur 200 000, 3 semaines 4 semaines nga ciy doxal, ñëw ñu ni la divorcé na, affaire yooyu, mais doo xam lu ko waral suy mel noonu. Mais am ñoo xam ne dañuy ñëw fii dañuy jënd lenn lu tuuti la ñuy jënd, loolu day téye seen jëkkër à vie quoi. Noonu la demee. Jigéen ñi moom ñu doon jonge ñu ngi jonge ba léegi, mais nag doy na waar daal, ñenn ñi moom da ngay waaru quoi, mais ñëpp baax nag.
Yan arrivage Bees fii nii, yan arrivage ñoo bees ba xam client yi, clientes yi tamit ñu ngi ñëw ak seddaay beeg nouveau marié yi ngay faral di jaay nii, marié yi ñooy ëpp luñ koy jënd wala célibataire yi? Gars yi ni célibataire yi tamit dañoo doy waar, parce que boo demee seen néeg yi dañuy mel ni ay marié.
Waaw, mais noonu la demee nag. Parfois nag xam nga doo mën a juger ni kii célibataire la wala marié nga, parce que day ñëw rek ne la lii laa bëgg. Parfois nga gis koo xam ne day tepp, day dañ koy waxati sax, day jël dara internet rek ñëw wan la ko ni la lii laa bëgg. Yow bu fekkee am nga lool nga jaay ko. Am ñoo xam dañuy ñëw ni la sama copine laa bëgg a defal surprise, am ñoo xam dañuy ñëw ne la sama jabar laa bëgg a defal surprise. Bu ko defee yow miy jaay bagage, yow yaa koy conseillé rek ne ko jëndal ko lii ak lii, parce que jigéen ñi dañuy faral di jënd lii ak lii. Bu ko defee moom mu def loolu, def benn emballage am bu ndaw, ñëw defal ko surprise quoi. Noonu la demee.
Mais ci li ngay jaay, est-ce que li ngay faral jaay nga xam ni kii ngay jaay tey moom kii la, célibataire la, loolu est-ce que tamit di nga ko ci gis, li nga xam te célibataire yi dinañ ci ñëw di jënd?
Waaw, parfois xam nga rek célibataire moom mënoo ko ràññee ni kii célibataire la quoi, mais am ñoo xam ni bala ngaa mën a xam loolu ñu dem ba ci kanam quoi. Bu ñu demee ba ci kanam ni la man aw ma jabar wala aw ma jëkkër, dama ko doon jënd rek pour sama copine quoi. Mais au départ ñooñu la plupart ñu si ëpp duñ la wan ne lii la quoi, mais dañuy dem ba si kanam ñu xamal la ñoom sama copine laa doon jëndal wala sama xarit laa doon jëndal, yu mel noonu quoi moo lay dal. Mais comme mu ñëw ni la aw ma jëkkër, lii laa bëgg pour sama copine, waa wax dëgg Yàlla bëriwul, bëriwul quoi, bëriwul, bëriwul, bëriwul lu ñuy dal quoi, voilà.
Bëriwul daal fii kon ñi nga xam te ne ñoom ñooy célibataire yi, parce que lii dégg naa gars yi ne célibataire yi ñoo ëpp lu ñuy utiliser li nga xamante ne si moom mooy saf-safal yeeg affaire yooyu daal.
Waaw, mais ñëppay ñëw moom, ñëppay ñëw, mais li ma la wax rek, yow miy jaay mënoo ràññee ni kii am na jëkkër wala amul jëkkër, mais yow da ngay xam ne jaay moo la tax a jóg rek. Ku mën a jënd ku nekk doo ko xeeb, da nga koy jaay rek li mu bëgg quoi. Doo xool ba xam parce que loolu du suñu rôle quoi. Client bi ñëw di jënd nga naan ko célibataire nga wala marié nga, loolu du suñu rôle. Ñun suñu rôle rek mooy bépp client bu ñëw boo nee lii laa bëgg rek, ñun dinañ fexe waaw satisfait la ba xam nga comprendre lépp lu ñu la jaay lu nekk. Bu dee lu kii la, dana la ko defal si sachet boo xam ne kenn du xam loo yor. Noonu la ñuy liggéey quoi. Mais képp duñ lañ bitu daal di xool ba xam kii am na jëkkër wala am na jabar. Yooyu moom wax dëgg Yàlla bokkul suñu domaine quoi. Li suñu domaine mooy képp koo xam ne ñëw nga rek, lépp loo bëgg rek dinañ la ko jaay quoi. Noonu la demee toujours.
Mais tey marié bu bees bu ñëwoon, ku ci marié bu bees bu ñëwoon, koo xamante ne da lay woon ni marié bu bees la, bëgg na ay affaire, kooku tey dafa am loo xamante ne si da nga ko koy jaay spécial, wala li ngay jaay ñi nga xamante ne mooy marié yi yàgg yi loolu lay jël, wala dafa am yu bees yoo xamante ne dafay jël, wala dafay ñëw jël étape par étape?
Waaw, xam marié yu bees moom ñu si ëpp dañuy ñëw jël étape par étape. Am ñoo xam bu ñu ñëwee dañuy laaj ay bagages yu sew sewaan yoo xam ne xam nga rek yaa am gën a xam, loolu la ñuy laaj. Après ñu laaj ay parfum chambre, cuuraay, jël laaj ay nuisette yu tendance nag yu tàng, parce que ñoom plupart dañuy soxor de, ay nuisette yu tàng jéer la ñu bëgg quoi. Voilà, doolu la demee. Nouveau marié yi moom ñoom moom te ñoom dañuy ñeme seen poche. Ñoom daanaka ñu si ëpp sax bu ñu ñëwee duñ waxaale quoi, parce que wax dëgg Yàlla xam nga dañuy kontaan xam nga, mais ñoom dañuy bëgg nga jaay leen li ñu bëgg lépp pour ñu satisfaire seen jëkkër quoi. Toujours noonu lay demee, voilà.
Léegi li ci plateau bi lañ bëgg nga décortiquer ñu ko benn par benn.
Waaw, plateau bi am na maanaa.
Sa lii fu mu na de, lii tamit ba jàmm la daal.
Gisoo, doy na waar, plateau bi dafa am maanaa. Waaw, gisoo lii casqueton la pour cus yi la. Gisoo dafay am col. Gisoo lii da ngay laal sa string bu baax rek, laal sa benn casqueton quoi. Comprendre nga, di doxantoog moom si néeg bi, di wër, di défilé, di def loola neex pour bégal sa jëkkër, loolu lay jëriñ rek. Voilà, kii nag gis nga ni mel nii, lii macha Allah. Kii da ngay laal sa robe bu baax, fant ko ba ci kaw, laal sa benn seen si pooj bi, di défilé ak moom. Parfois nga jaagar jaagar ba ci saal ba toog di seetaan seetaan télé pour sa jëkkër di la xooy rek naa la bébé li nga def nice na. Waaw, loolay kaa bi. Waaw, noonu la demee. Bu dee bii nag ay gel intime la quoi, gel intime la pour jigéen ñi nga xam ne dañuy am ay infection wala seen kanam day am ay odeur, affaire yooyu noonu, ñoom day baax si ñoom quoi, parce que bii naturel la, à base de gowe lañ ko liggéeyee quoi. Am ñoom jigéen ñu bëri ñoo am loolu mooy seen problème, dañuy ñëw nii la damay am infection wala sama kanam dafay am odeur. Bii moom moo ci gaaw, bii moom produit.
Infection yooyu la ñuy taxaw, est-ce que tamit du yenn yi nga xamante ne si ñu ngi koy utiliser di ko def ci suñu ay kanam? Mais gars yi moom bu ñu la jaay dañ naan la du am benn effet secondaire, mais léeg-léeg après ci kanam ngay xam conséquences yi, muy yenn yi ñuy wax naan ay passeek ay feuille menthe ak affaire yooyu noonu. Yooyu tamit nag est-ce que kii na daal?
Mais bien sûr booy produit yooyu produit yi naturel la, mais dafa am ñoo xam ne njaay mi moom dañ ciy xool seen bopp rek, parce que jigéen boo ko jaay bu ci xool ni man maa koy jaay rek, parce que da nga ko war a respecté quoi. Nga ne ko lii ak lii, lii moo baax, lii baaxul, nga wax ko vérité bi quoi, parce que lépp loo xam ne kanam dafa sensible quoi, parce que lépp lu fay dem rek war nga ko jox produit bu baax boo xam ne boo ko utiliser moom même bu si am plaisir rek du ci loru. Mais nga jox nit ki loo xam ni da ci am plaisir loru ci, peut-être loolu da ngay lor sa bopp, lolaare ko moom, parce que loolu la nga ciy jëlee sax du barkeel quoi. Noonu la demee. Moo tax maa ngi koy conseillé sama mbokk jaaykat yëpp, képp koo xam ne yaa ngi jaay, booy jaay nit ki da nga wax li am quoi. Produit bi bu la wóoree ne yow xamoo ko bu baax wala yow ñeme woo koo jox sa jabar, bu ko waaw maîtriser woo ko, bu ko jox jabaru jàmmoor wala doom jàmmoor daal, parce que li ngay jaay, li nga ko koy jaay ni ko lii ak lii la, xam ko bu baax quoi, xamal produit bi fi ñu koy liggéeyee ak nan lañ koy liggéeyee.
Nga doog ko koo jox quoi. Maa ngi ci kii sama xarit yëpp quoi, ñëpp.
Ba pare jigéen ñaa ngi ciy loru, ah, jigéen ñaa ngi ciy loru te xamuñu ko, parce que léeg-léeg mën nga ko utiliser ay at doo ci am benn problème. Un jour ngay xëy mu attaqué la, indil la feebar boo xamante ne yow soo demee hôpital après yow da lay mujjee sax dépassé, te da lay wóor ni que yenn yi nga xamante ne ñu ngi koy utiliser te maîtriser wuñ ko.
Waaw, mais dëgg la loolu kay. Li ma la wax rek may képp koo xam ne yow yaa ngi jaay produit boo xam ne maîtriser woo ko, ma nga lay ñaan lillahi wa rasuli nga bàyyi ko quoi, parce que jigéen moom jigéen la rek, mooy suñu yaay, mooy suñu doom, mooy suñu sœur quoi. Te lépp loo koy jox nag pour mu dab plaisir am, lillahi wa rasuli jox ko lu baax, jox ko lu baax loo xam ne du ci jëlee dara lu koy lor. Loolu laa jox ko lu baax, parce que ñun moom suñu jaay loolu la ñu tàmmal quoi, parce que bañ nañ ko ba fi équipe lañ quoi. Équipe bi ñun ñëpp li ñuy jaayandoo mooy képp koo xam ne jënd nga produit boo xam ne wóor na la yow lii xamoo ko wala maîtriser woo ko, danaa la demal nga demandé fi nga ko jëndee ba noppi ba nga xam produit bu baax lan lay jëriñ ak lan lay def. Comprendre nga? Boo xamee ñun, parce que ñun produit bu ñëwee nekkul dañuy ñëw rek jaay ko, parce que produit bu ñëwee comme nii, ñun dañuy dugg internet gëstu produit bu baax fan lañ koy liggéeyee ak produit bi nan lañ koy liggéeyee. Bu ñu xamee produit bu ko defee nag, ñun dañuy am confiance envoyé ko suñuy client, jox leen bon explication ni leen lii ak lii la. Bu ko defee nag client bi mën a am confiance pour jël ko quoi. Toujours noonu lay demee, voilà.
Mais produit bi ma dégg ñu ne day xatal tamit, loolu tamit war naa garaaw de, loolu yéeme na de. Produit bi nga xam day xatal, ah.
Doy na waar, doy na waar. Loolu moom maa ngi koy dégg, bien sûr maa ngi dégg produit buy xatal, buy xatal, mais boobu moom wax dëgg Yàlla gisaguma ko quoi, jaayaguma ko bokk wala amaguma ko wax dëgg Yàlla, parce que loolu moom gaw ma ne lu yomb la. Nit koo xam ne da nga déverser moom nga amaat verser moom, loolu gaw ma ne lu yomb la quoi, parce que maa ngi ko waaw, maa ngi waa dégg, wax dëgg Yàlla gaw ma ko.
Gaa yaa ngi koy jaay ci marché bi de, xale yaa ngi koy jënd comme mar day taale. Ñii naa ñi.
Mais nag doy na waar daal, loolu moom doy na waar, doy na waar.
Mais est-ce que loolu sax c'est vrai tamit? Nañ waxante dëgg, est-ce que loolu c'est vrai? Parce que fekk loo xamante ni si mooy loolu ñun la carrément lii boo ko jëlee di ko utiliser da ngay tëju loolu.
Doy na waar de, loolu de maa ngi koy dégg, maa ngi dégg produit yooyu, mais nag doy na waar.
Jaayoo ko daal, gëmoo ko daal moo tax jaayoo ko.
Non, doy na waar, loolu daal doy na waar, mais nag Yàlla baax na quoi. Mais nag maa ngi koy dégg de, maa ngi dégg ni gaxla yaa ngi koy utiliser, mi ngi leen di jox résultat, affaire yooyu noonu, mais nag dëgg Yàlla jaay ñu ko, doy na waar daal.
Waaw, baax na, xanaa ñu bàyyi la nga tëj rek, nu tëj tàggatoo.
Waaw, maa ngi lay siyaar, maa ngi remercier ñëpp, di la remercier yow it Fafa. Yow nit ku baax nga quoi, kenn du yow. Yow moom réew mi da nga fi am cër quoi. Yow président Macky Sall daf la war a woo décorer, parce que yaa ngi def liggéey bu am solo ci réew mi, wax dëgg Yàlla. Waa di ziare sa cameraman bi, di ziare sa sœur bi nga àndal, di leen bëggee bu baax daal, di ziare ñëpp daal, jërëjëf.
Foofu la ñu jógee, foofu rek ñi tàggu mbokku internet yi Infos Rewmi, gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.